Wasila bu may Bamba, amuñu benn wasila bu may Bamba. Yaakaaruñu nag ku dul Yàlla. Yàlla moo di sunu borom, defuñ borom keneen ku dul Yàlla, defuñ borom keneen. Yàlla moo ñu bind, amal ñu.
Abonneel ci seenu Daaru ca Kanam TV nga mën a am vidéo yu ñuy dugal saa yu ne.
Boo xamante ni dañuy ñaanal Serigne Mouhamadou Cissé, ñu gën ko ràññee ci Serigne Modou Fana Cissé ci Sokone. Tey ñu ngi kenn ci njaboot gi muy Serigne Babou Cissé, doon koo xamante ni ku ne ràññee na ko ci wetu kilifa yi, ci taxawaayam, ci itam ak pas-pasam. Serigne Babou, boo ñu doon indil kan mooy Serigne Modou tey, lan nga ñuy wax ci jamono?
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokku jullit yi, mbokku taalibe yi, ñu ngi leen di fay nuyoo, di leen wax bismillah, marhaban bikum, di am mbégte bu baax ak kontaan ak xel mu dal si laaj bi ñu laaj jëme ko si jëmm joo xam ne kuñ joxeñ ne ragal nañ ne xam nga ci mbiram dara rek war ngay sant Yàlla, ndax jëmm la joo xam ne ju déggoo woon ak boromam subhaanahu wa taala la. Sëñ Modou dañuy wax ne doonoon na koo xam ne doomu Cheikh Moussa Cissé la woon ci saayir, doomu Cheikh Moussa Cissé la woon ci baatin, jullit la woon, taalibe la woon, ku jeexaloon boppam la ci faj yitte jaamu Yàlla yi, ku joxoon boppam la lislaam, ku bàyyi woon xel mbindeefu Yàlla yi la. Kooku moo doon sëñ Modou. Mu doonoon koo xam ne dañuy wax ne bu àdduna yëpp meloon ni moom, ñu tuddee borom alal meloon ni moom, konoon daara alquraan yi fu ñu nekk ci gox ba mu mën a doon duñ fa tumaranke, duñ fa néew doole, ndax dundam yëpp daf ko joxoon alquraan ak ñi Yàlla defoon seen bëgg-bëgg muy samp daara alquraan yi. Ba néewaana nit dégg ci muy wax ci kàddu te waxu ne ne leen jàngaloo xale yi alquraan, ne leen jàngaloo xale yi alquraan. Alquraan jooju nag nga xam ne moom la tànnoon, fekk ay waajuram tànnoon ko, doyloo ko, mu wóolu woon ko, moom i teg ci tànkam, jàng ko, jàngal ko njabootam, wëlbate ko jël nit di ko fay muy jàngale doomu jullit ñi. Alxuraan jooju nag tey moom leen dajee woon di ko jàng, yaakaar delloo ko njukkal moom sëñ Modou, muy alxuraan jooju noonu, di ñaan Yàlla suñu borom jotale ko yool bi. Sëñ Mamour, loolu bokk na ci liggéeyi sëñ Modou. Kon bu ko defee doonoon na koo xam ne tim kere bi nga xamee ne waaye juróom sëriñam Cheikh Moussa Cissé radiyallahu anhu jógee na fi, dafa ñëw jaayanteeg magam, def ko sëriñ, na ko doo sama mag, yaay sama Cheikh Moussa te yaay sama Cheikhu Murabbi, di sëñ Alaaji radiyallahu anhu, di ñaan Yàlla suñu borom dolli leeram, yokk seen ngërëm bi jaay Cheikh Moussa. Ba néewaane xew luy jot te sukkur si ronam tuur ay xéwal, yëkkati alal na ko damay yeesalaat sama njébbal, muy li ñu fekkee ay yooni yoon. Waxtu xew amoon daaru bu ñëwee rek dina ñëw si moom tuur ay xéwal, yëkkati alal na ko damay yeesalaat sama njébbal. Kon kooku xamoon na lan mooy njébbal, kooku xamoon na lan mooy am ngërëmal Yàlla. Te ngërëmal Yàlla loolu mu doon ut nag, képp ku ko ut fi nga ko war a utee ba am ko, di nga yëg ne la nga ñàkkoon du dara, di nga yëg ne li nga am nag mooy dëgg-dëgg am am. Ngërëm loolu nag ut na ko ci ndawam, ut na ko ci magam, ut na ko ci wéram, ut na ko ci wéradéem. Xat la ko sëriñ bi tool yu mujj gor fii ñu koy wax Pàccala, Booba boo ñëwoon bu ñu la waxoon ne kay mooy sëñ Modou doomi Cheikh Moussa, doo xam ne kële doomi Cheikh Moussa la. Si biir Baay Faal yi, si biir taalibe yi, nga gis koo xam ne dafay sonn toog te sëñ Modou mën na koy jur, moom mu ne si waar wi bu ne. Ndox manqué ne mooy taal otoom daw dem uti ndox. Bu ne jigéen ñi ndugg yi dana xeeb jigéen ñi si ndugg mi, boolu bu ko ne moom mooy amoon yéene nduggi ji. Ba bu nit ñi demaan tool bi des, buñ xëyaan ñëw dafa sase tool yi, moom si boppam daraan sas yoonam bi, sas boppam, sas doomam bii di Seex, sas ñu ñun ñëpp. Na bu ma sañoon lépp lu sëriñ Alaaji di liggéeyu, man maa koy def si sama moyen, maa koy def sama doole. Ba ñu ngi fàttaliku sëriñ bi néeg bi nga xam ne moom la amoon daaru benn suur, néeg bi di senn, ñu ñëw pour yeesalaat néeg bi, moom moo taxawal esel bi nag muy egg si kaw esel bi. Seex doomam na ko bàyyil ma yéeg, mu ñëwaat ko sëñ bi bàyyil ñu yéeg, mi la ñu liggéeyal sëriñ bi, dama leen ci xeeb sama bopp rek ma si doy. Te boobu atam mayut ko mu egg ci seel, wér gi yaram mayut ko mu egg ci seel, ndax boobu am na ay sët yu ko mën a yéegal. Waaye mi la liggéeyal sëriñ bi daf ñu ci xeeb boppam rek la ci naw. Te sëriñ boobu mu doon liggéeyal nag doonoon doomu baayam, magee ko at yu néew, waaye nag mu dàq lépp ne neen leen laa bëgg muy ngërëmal Yàlla, te Cheikh Moussa laa jaayante woon si laa ko mën amee. Moom mu teel a ràññee lool, xam ne nit ki ka nga jaayante si Yàlla kooku du dem ba dootoo ñàkk mën a am ngërëm si moom. Góor gi seede na ko léegi, nee na sëñ Modou lislaam la xamoon waaye xamutoon tarixa. Ah, te muy dëgg. Kër Seexal Islaam ay doomam ñu nga fa woon, yoree fa ay borom kër, tuddee fa ay nit turandoor, ndax baay mu ngi daagu si këram gi, Mamadou Nasir mu ngi daagu si kër gi, Ala Abdallah mu ngi daagu si kër gi. Waaye moom tarixa daf ko tënkutoon. Moom lan la xamee moon muy mbaax rek. Ba nee nañ Mamadou Nasir doomu baay bu ñëwaan soogoon dañ ne kër gi lépp lu mu war a gane soogoon si kër gi la koy nekk, fu muy dem mooy ànd ak moom, lépp lu mu war a jëfandikoo ko moo ko koy defal. Te ñu mën ngay joxeñ ne ab seexu murit moo ko jur, ñu mën ngay joxeñ ne moom ab murit la, Seex la, doomu Seex la, wërbate ko toppee waa noonu ab Tiijaan. Kon ñu xam ne kii tarixa tënkul ko, mbaax rek lay wut. Mbaax boobu nag mu doon wut, ku ne xam na ne am na ko, te ku ne xam na ne mbaax googu noonu tey Yàlla fayee na ko. Ndax damaa yoon ne néewaa nga dem si dëkku taax lal jàngu alquran, say doom bokk si ñi si ëpp, say doom bokk si ñi si dàq jàng. Kon loolu Yàlla defal na ko ko, defal googu Yàlla defal ko ko nag, yaa fus may doon ko ko, toog ne doomu sëriñ laa may doon ko ko. Dafa xam ne li waaye juróom waxoon, dama xëy di liir ngeen xëy di liir, dinaa xëy di néew ngeen xëy di néew, ne ñaaru liir si la lu ñu mën lante moromam ñu le dara, ñu ne ñaari niw si buntu jàkk lu ñu mën lante mi le dara. Kon na yëg-yëg boobu ak gis-gis boobu noonu la ko Yàlla teeloon a dimbale, mu xam ne nit ki lam lay dimbalee daf koy def si yow nga dundal ko. Moom nag la waaye juróom defoon si moom dundaloon na ko, lim royoon si sunna alayhi salaatu wasalaam dundee woon na ko, ba ku ne xam na ne sëñ Modou bu jaamu Yàlla doon wàcc nit tolloon na foo xam ne jaamu Yàlla wàcc na ko. Waaye yëgee nañ si moom ne jaamu Yàlla du wàcc jaamam, yëgee nañ si moom ne nit ki du def mbaax ba mbaax gi bëri ba mu doyal. Kon kooku sëñ Mamoun mooy sëñ Modou si gàttal liñ la si mën a waxagum. Kon ñu ngi sant yëpp di gërëm ñëpp.
Maa ngi ay kàddu rek ci dundu tawhiid.
Macha Allah, ndeysaan ndeysaan, waaw, ndeysaan ndeysaan. Sëñ Modou moom damay wax ne ku dund taw yi te dégg taw yi rek war ngay xam ne sëñ Modou mooy tawhid gu sotti, rawatina nag nga am yëg-yëg si tawhid. Boo ko gisee rek xam ne borom tawhid mu ngi nii.
Te damay wax ne tawhid bi mu yoroon nag dafa bokk ci bi Serigne Touba tànnoon ne mooy tawhid buy jëriñ jaam si àdduna ak si àllaaxira, muy tawhidu taxroof. Takkaloo mi daf ko amee ni ko doomi sëriñ si amee, doxal ko ni ko doomi sëriñ si doxalee, wëlbate ko amaa tawhidu taxroof ni ko doomi soxna yi amee. Kon tawhidu taxroof am na ko ni ko sëriñ si amee, waaye tawhidu takkaloo am na ko tim ni ko doomi soxna yi amee. Kon ñaari tawhid yëpp wàcc na si moom. Tawhid boobu nag moo tax ñu le dem na ba lu nit gën a fonk def ko bànneexam di ko bëggee muy alal. Ñu le dem na ba lépp xëy doon safara, nga ñëw di ko ndokkeel di ko méttilu, mi le sant leen Yàlla ne kan moo ma ko joxoon ñi le Yàlla, mi le kan moo ma jox njaboot gi ñi le ko Yàlla, mi le ndax bu jëloon njaboot gi danaa si man dara. Alal jii mu jël moo ma ko joxoon, njaboot gii mu ba moo ma ko joxoon. Waaye xoolal yëg-yëg boobu mu am ci digganteem ak boromam. Dama dem ba jël leeram ñu le koo tuddee mi le Allah, mag ñi ne tuddee ko Seydina Jibril, mag ñi ne tuddee wenn tur wu méngoog turu Yàlla rek ñu jox ko woon na ko tuddee noonu. Mais leen ndax nit dina lor boppam te di ko tey? Ñu le déedéet, ñi am hikk man xam fa muy waxee te wax na dëgg nag. Waaye Yàlla moom nga xam ne moom la yëgoon ba kennal ko, moom la del si waatoon waykat ba ne man kaana yaxbadu laa fa inna Allaha hayyun laa yamut, waaye man kaana yaxbadu Muhammad fa inna Muhammad qad maata. Yëg-yëg boobu na la Yàlla defoon si moom ba mu yëg ne borom tawhid kenn rek la muy Yàlla, te si kenn lañu war branché muy Yàlla, kooku la yëgal jaam ñi ne du dem aji dund la. Waaye nag képp ku la si mën a jottali nag bis dana ñëw mu dem. Cheikh Moussa moo doon waaye juróom de, moo doon sëriñam de, waaye nag Yàlla la jàppoon moom. Yàlla moom mu jàppoon nag jeex takk si Yàlla. Moo taxoon li sëñ Modou wax léegi, doomu Cheikh Moussa yëpp mu defoon leen sëriñ. Dem ba xàmmeetul guddi ak bëccëg, dem ba xàmmeetul ay doomam, boo ko nëyee mi la yow yaay di kan. Dem ba xàmmeetul lii nu mel naa nu mel. Loolu lan moo ko mayoon? Mooy jàpp ne lépp Yàlla la. Moo damay wax ne dara nekk fi lu dul Yàlla, xaraam na si làmmiñ tudd ko, waaye loolu jëmm moo ko war a dund. Jëmm nam koy dundee nag mooy dara nekk fi lu dul Yàlla, lépp lu Yàlla amal ku ñëw rek fekk cër ba mu méngoo cër bi moom def loolu ba am ngërëmal loolu. Sëñ Modou ku ne xam ne ne borom maxrifa la woon, sëñ Modou ku ne xam ne ne borom hikkama la woon, sëñ Modou ku ne xam ne ne borom alquran la woon. Ndax dañuy wax ne li Cheikh Moussa jur bu fekkee njàng la moo ko si ëppale si alquran, li Cheikh Moussa Touré wax. Kon kooku sëñ Mamour, liñ la waxoon si njëlbeen rek, yaaram la, doomu yaaram la. Kon loolu rek la ñu waxaat si kii bi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Jërëjëf, jërëjëf.
Yal na Yàlla yokk
Amin, amin ya Allah, amin ya Allah, amin radiyallahu taala, amin ya rabbal alamin, amin ya rabbal alamin, amin ya rabbal alamin, amin ya rabbal alamin, amin ya rabbal.
darajaay sax kilifa yooyu it sunu borom doon leen seen leer.
Jërëjëf si jërëjëf.
Abonneel ci seenu Daaru ca Kanam TV nga mun a am vidéo yu ñuy dugal saa yu ne.
Amuñu benn wasila bu may Bamba, amuñu benn wasila bu may Bamba. Yaakaaruñu nag ku dul Yàlla. Yàlla moo di sunu borom, defuñ borom keneen ku dul Yàlla, defuñ borom keneen. Yàlla moo ñu bind, amal ñu am ñu di doxal suñ.